Mooy léegi politique bi mooy maintenir jeunesse bi ci ignorance, maanaam ñàkk xam ak réer, ndax série boo ci jël, en tout cas yi jur coow te ñuy véhiculer ay messages yu bon, audience bi ñi ëpp ñi koy suivre, la majorité ay ndaw lañ. Te série yooyu noonu lépp booy xool ci njaaloo lay tënku, ay paroles yu vulgaire, maanaam yu ñàkk warma yoo xam ni mënoo ko seetaan yow ak sa waajur bu dee ne da nga am kersa. Te boo amee benn regard critique ci série yooyu noonu, di nga xam ne lii amul benn message bu am solo bu mu bëgg a jàngale. Loolu noonu la ñuy fekk ci production bi waral coow li tey, muy série Infidèles. Au début, maanaam biñ koy soog a lancé, bande annonce bi mu jàllee, ñu bari sollicité woon nañu ci, mais biñ ko seetaanee woon, ñu dañu jàppoon ni benn stratégie de marketing la pour waa Evenprod ngir jaay série bi, maanaam nit ñi bàyyi leen xel. Parce que maison de production bi muy Evenprod, bari na ci ñun sénégalais yi ñu leen apprécier ci wàllum production film, surtout ak série bii di Idole. Idole muy série bi nga xam ni mise en scène bi lépp a jaar yoon, mais tamit muy production cinématographique boo xam ni day relater mafia bi nga xam ni mooy xew ci presse sénégalaise bi, mais aussi sur le plan politique bu doon relater yenn faits yi nga xamante ni moo fi am. Muy ab série bu am solo bu ab xale bu ndaw mën a jëriñoo ci wàllum culture, ndax dina ko xamal lu baree bari liy xew ci système mu Sénégal. Mais ak seen série bu bees bi, ñoom waa Evenprod, non seulement niveau bi dafa baax, ñun li taxoon ñu teeyoon ci waxuñ ci woon, c'est parce qu'il fallait que ñu jël suñu temps xool épisode yi nga xamante ni jot na jàll, ndax mënuñu wax ci lu ñu xamul. Mais liñ ci remarqué mooy épisode yi boo ci jël dañuy véhiculer ay contre-valeurs yoo xam ni mérité na ñu censurer ko. Non seulement warul jàll ci télé bi muy daw, muy Sen TV, waaye itam Evenprod waruñu ko bàyyi muy yeggali ak lancé bi nga xamante ni moom la ñu tàmbalee nii. Ñenn ñi nag ci sénégalais yi, parce que am na ñuy défendre série yi nii, ñun mënuñu leen comprendre. Lenn la ñu layalee série yu ni mel mooy li xew ci réew mi kese la ñuy joué. Mais laaj bi leen di laaj ñi nga xam ne ñooy défendre série yu mel nii: est-ce que cinéma rôle mooy di promouvoir lu gën a bon ci réew? Est-ce que loolu moo ko tax a jóg? En tout cas, bu ñu jëlee réew bu ci mel ni Inde, ñoom dañoo utiliser cinéma pour jaay seen culture. Tey boo demee dëkk yu bari, rawatina Sénégal gii nii ñu nekk, bari na ñoo xam ni dañuy toppandoor waa Inde, moo xam ci wàllum solin, moo xam ci wàllum defin. Dem nañ sax ba dégg làkku Inde, ndax lan? Seen cinéma la ñu focaliser wu ba adopté seen culture. Nga jël réewu Chine, japonais yi, coréens yi, même chose la ñu def, dañu utiliser cinéma pour jaay seen culture. Nga jël itam États-Unis, dañoo jëfandikoo cinéma promouvoir seen industrie, moo xam ci wàllum habillement, moo xam ci wàllum armement, moo xam tamit ci wàllum technologie. Tey boo seetaanee film américain yi, da ngay xam ne ñii dañuy wone seen puissance. Mais ñun Afrique, rawatina Sénégal, ñun amuñu dara lu ñuy promouvoir lu dul mbon. Maanaam série yu bees yi yu ci mel ni Infidèle, ku nekkul sénégalais boo ko seetaanee doo naw Sénégal, doo naw jigéenu Sénégal, ndax mise en scène bi yépp boo ko xoolee, li ñuy wone mooy ay jigéen yu woyof sër wala ay góor yoo xamante ni ñoom dañuy utiliser seen kàttan di rëbb xale yu jigéen yi. Moo tax association féministe yi nga xamante ni fan yi yëpp ñu ngi tëbëka dal, bu amee benn ci seeni combat bu ñu war a xeex, série bii ci la bokk, ndax joxul valeur jigéenu Sénégal, joxul valeur jigéenu Afrique. Ba pare série bi, nee naa leen bi ñu seetaanee premier numéro yi, dañuy utiliser ay messages yoo xam ni fu mu jëm gaal du fa teer. Moo waral ñuy artu képp kuy kilifa ci biir réew mi, moo xam kilifa diine, moo xam kilifa aada, wala ñi nga xam ni sàmm valeur moo leen tax a jóg ak xeex mbon. Bu ñu jëlee série bi nga xam ne mooy Infidèle, te loolu yaakaar naa ñëpp ñi ko seetaan mën nañ ko témoigner, scénario bi yëpp mi ngi tënku ci ñaari mbir. Benn bi mooy adultère, maanaam am jëkkër wala am jabar dem di tëdd ak keneen ku la lewul. Ñaareel bi mooy ay célibataire yu góor yu jigéen yoo xam ni ñoom seen activité yëpp mooy njaaloo, maanaam sëy seen biir. Te li tax Evenprod misé ci loolu noonu, maanaam njaaloo bi xew ci biir série bi, sénégalais yi koy suivre aussi am nañ ci part de responsabilité. Parce que aussi baax na yenn saa yi ñu bañ a yem rek di critiquer producteur série yi, ndax jàpp nañ ni ku fi defoon sa série bu bon, kenn bañ laa seetaan, dootoo ko dolli, keneen itam du ko defati. Mais producteur série yi dañoo xam ni ñu bari ci ñun bëgguñu lu baax. Te liy firnde loolu noonu, déglu leen fii nii Ibou Guèye bu Evenprod, maanaam ki réalisé série bi waral coow li, leeral na ko moom Ibou Guèye ci benn interview, muy xam ne ni moom producteur bi ne comprendre na que ni sénégalais yi bëgguñu série yu leen di jariñ, lu amul benn solo la ñuy daw di xëccoo. Déglu leen ko fii, lu am solo lay wax te mën na permettre ñu bari ñu xam lan moo tax Evenprod créé série bu mel nii.
Mœurs gii juddu bërki démb. Day am 3 fan, 4 fan, am 1 million et quelques de vues. Idole ba léegi épisode zéro bi ma def ci plateforme yi amul 1 million de vues.
Donc ñoom ñoo fi nekkoon, d'accord. Mais pour te dire que Sénégal, pour def lu la indi loon yomb de vie, yomb na, jarul Idole. Merci gii su ma ko téye woon, concentré wu ci wala beneen production, parce que Sénégal ñun ñëpp lu drôle la ñuy def. Lu terre à terre, lu nangam, je t'aime moi non plus nangam. Soo nekkee ci thème yooyu, boo dugalee épisode moo am 1000, 1 million, 2 millions de vues. Mooy ëpp rendement su fekkee ne loolu rek moo ma yitteel. Mais Idole production la boo xamante ne engagement personnel la. Jëkk pour mu ñun, pour man, audiovisuel dafa toll fa am suñu réew yi. Dafa war a contribuer comme éducation ni mu mel. Di sensibiliser tuuti.
Dégg ngeen ko, mu ne fi audiovisuel bi toll dafa war a contribuer ci di sensibiliser. Ñoom waa Evenprod yi def série Infidèle bi nga xam ne ay contre-valeur lay véhiculer ñoo ko waxoon.
Pour mu ñun, pour man, audiovisuel dafa toll fa am suñu réew yi. Dafa war a contribuer comme éducation ni mu mel. Di sensibiliser tuuti. Donc production bu mel ni bu Idole, ñu jéem ko dugal ci niveau boo xamante ne dana tax les questions de l'heure au Sénégal que les on les aborde, ñu posé ko sax. Du ñun ñoo ciy décider wala dañ koy posé, après ni ku nekk yaa xool noo koy jël.
Léegi lan moo changé ci diggante bi ba yoon wi ñu jëloon ñoom waa Evenprod ñu bàyyi ko? Nee naa leen internautes yi ak téléspectateurs sénégalais yi am nañ ci part de responsabilité, parce que dégg ngeen Ibou Guèye mu ne série Idole bi nga xam ni nee naa leen bokk na ci les meilleures séries sénégalaises ci histoire, série boobu noonu benn épisode musul am 1 million de vues. Série bi sept saisons la, mais boo demee première saison bi nga xam ni 2016 lañ ko publier, épisode 1 bi ba tey mënul am 1 million de vues depuis 4 at. Épisode boobu noonu yeggagul 700 000 vues. Loolu li muy tekki mooy ñun bëgguñ lu baax, bëgguñ luy jàngale, bëgguñ luy yeete. Loolu nag la waa Evenprod comprendre, tax ñu réaliser série Infidèle bi nga xam ni moment bi ñuy def vidéo bii nii, épisode 0 bi ak épisode 1 bi romb nañ bu ci nekk 1 million de vues en moins de 2 semaines. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Série Idole bi nga xamante ni dafa am njariñ, depuis 2016 yeggagul 700 000 vues, mais série Infidèle bu bees bi nga xamante ni matul 2 semaines bi ñuy def vidéo bii nii, épisode 0 bi ak épisode 1 bi romb nañ bu ci nekk 1 million de vues ci diiru 2 semaines. Moo tax ñu ne balaa sax ñuy ñëw ci production série bi ak yenn scènes yi nga xamante ni interpellé nañu, nañu waxante dëgg ñun sénégalais yi ba noppi. Boo leen gisee li tax producteur film yi léegi tàmm genre film yu mel nii, c'est parce que ñun ñoo ko bëgg, ñun ñoo bëgg yi fi saay-saay. Léegi nag ñoom producteurs yi topp tendance boobu noonu, maanaam ci bëgg-bëggu sénégalais yi, donte erreur bu rëy la, parce que scénariste wala réalisateur waroon nekk koo xam ne da ngay topp public bi, maanaam public bi warul dicter li nga xam ne mooy sa démarche. Réalisateur wala scénariste da nga war a créatif à travers sa talent, nga xool nooy impressionner public bi ak mise en scène bu jaar yoon. Jëlal tey film yu ci mel ni Guelwaar, Tableau Ferraille, même bu fekkee ne format yi bokkul parce que yooyu ay long métrage la, mais seetlu leen depuis plus de 20 ans film yooyu noonu ñoo ngi koy suivre ba tey, te tey la gën a am sens. Même génération 2000 bi nga xamante ni après la ñu juddu xam nañ film Guelwaar. Lan moo tax? Parce que ku ci mel ni Ousmane Sembène wala ñoom Moussa Sène Absa dañu amoon talent wu bind, dañ doon inspiré wu ci suñuy valeur ak suñuy réalité, di ci véhiculer ay message à travers seeni film, di la yar, di la xamal àdduna ci seeni mise en scène. Loolu tey moo ñu manqué. Jamono ji dañu am ay producteurs ak ay réalisateurs yoo xam ni xaalis rek moo leen intéressé te jaral na leen lu nekk. Li njëkk a attiré suñu attention ci série Infidèle bi, surtout ci premier épisode bi, mooy dafa am kenn ku jigéen kuy muuru di wuyoo ci turu Maam Jaara. Mais ci mise en scène bi, au lieu que Maam Jaara moomu noonu di muuru waroon a gindi, maanaam delloose ci yoon ay xaritam yi nga xam ni ci safaan lañu dëkk, parce que normalement bu doon ni message wala yeete moo leen taxoon jóg, noonu la waroon demee. Mais Maam Jaara moomu noonu nga xam ne yiw na, day muuru, xaritam yi souvent ñoo koy jéem a influencer ngir mu toppi leen ci yoonu bon bi. Mais bu yemoon ci mbir moomu rek garaawul. Mais Maam Jaara dafa am benn frère boo xam ne Baay Faal la. Léegi xaritam yi nga xamante ni ñoo ko bëgg influencer moom Maam Jaara dañ ko naan sa magu Baay Faal bi, yéen ñaar da ngeen di génn. Gis ngeen ñaar ñu bokk ndey ak baay ñu naan leen da ngeen a nekk, mel ni luy banaliser inceste, naan ko da ngay tëdd ak sa magu Baay Faal bi. Moo tax dañuy artu kilifa murid yi ñu wax ci lii, teel cee jóg, ndax ñii ku leen seetaan bàyyi leen ak seen sago, fa ñu jëm ndox du fa am. Parce que diggante mag ak rak, même bu dul théâtre, dans la vie réelle, surtout yu góor ak yu jigéen, complicité dafa yàgg am. Déjà dafa normal frère ak sœur am yenn affinité yi, maanaam déggoo. Mais loolu lan moo ci indi mbirum inceste bañ ko naan sa mag bi dafay tëddee? Moo tax ñii faaw ñu arrêté leen balaa béy di wuy mbuus. Beneen remarque bi ñu def ba tey ci épisode 1 bi, coïncidence la, dafa tombé waaw ak déet, xëy na waa Evenprod dinañ am possibilité leeral ko, mooy Drapeau borom ñaari tur bi feeñ ci cahier bi Maam Jaara yor moment bi ko xaritam yi doon wax naan ko da ngay tëdd ak sa mag bu góor. Coïncidence la waaw wala déet, amaana ñoom waa Evenprod dañ ko leeral. En tout cas, li wér te wér mooy ci wàllum production film, lu rare la hasard am fa, maanaam du loo xam ne dañ koy improviser. Même arrière plan bi nga xam ne acteurs yi fa la ñuy jouer, ay choix lay nekk, parce que ku wax mise en scène, loolu ñi maîtriser wàllum cinéma xam nañ ko. Am na cinq éléments yoo xam ni benn du dem bàyyi moromam, muy jeu bi nga xam ni acteurs yi ñoo ko war a incarner, ñaareel bi mooy costume, maanaam colin gi, ñetteel bi mooy décor, maanaam li wër environnement bi ñuy jouer scène yi, ñeenteel bi di éclairage, juróomeel bi di son. Élément yi yépp, benn bu ci ne dañ koy xalaat d'abord balaa tournage bi di tàmbali. Kon drapeau góor jigéen yeeg jigéen ak jigéen yi seen biir ak yeneen jëfinu mbon yi xeetoog ñoom bii feeñ ci kay bi Maam Jaara yor, ndax lu hasard la wala déet? Bu amee itam dinañu jaaxal, ndax ci production film détail bu ci nekk dañ koy tenir en compte, maanaam détail lu mu ndaw ndaw ndaw, c'est bien réfléchi, maanaam dañ ko xalaat ba noppi doo ko tourner. Même bu ñuy tourner ci mbedd sax, réalisateur bi day xool ba xam amul logo wala produit beneen entreprise bu dul seen partenaire bu ciy feeñ. Même bu ñu juumee filmer leneen lu bokkut ak seeni partenaire, monteur bi après daf koy flouter, juste expliquer leen que ni ci production film détail bu ne dafay compter. Par exemple, bu ngeen gisee ci scène bii nii ba tey ci série Infidèle, préservatif bi nga xam ne mooy Kiss la ñu defal promo. Lii du hasard, marque Capote bii dañoo fay pour seen image jàll ci film bi. Xam nga, lii benn détail la boo xamante ni mun nga ci bañ a rendre compte, mais am na solo parce que benn marque Capote la ñuy defal publicité. Donc bu ñu seetloo au fond, série bi yëpp mi ngi tourné ci wàllum njaaloo, sàngara si di jolli fépp, di def promotion Capote, drapeau borom ñaari tur yi di feeñ ci seen scène, ab Maam Jaara buy muuru ñu koy jiiñ ni day tëdd ak frère am boo xamante ni Baay Faal la, te ñoom ñaara bokk ndey ak baay, te loolu yaakaar naa ni kilifa murid yi dañ ko lijjanti. Bi ñu defee bande annonce série bi, dañu ne woon dañ ciy tey parce que amaana benn stratégie de marketing la pour attirer audience. Mais trois épisodes yi bi mu jàllee, jël nañ suñu temps seetaan leen, parce que duñu wax ci lu ñu xamul. Mais bu ñu seetaanee épisode yépp, ñun gisuñu lenn luy yeete, gisuñu lenn luy sensibiliser. Dañoo xool li gën a bon ci réew mi te ñëpp di ko ñaawlu, ñu joué ko film, bëgg ko nag banaliser, maanaam ñàkkal ko fayda. Fan ngay xamee ni série bi baaxul santul Yàlla mooy tey ab famille sénégalaise mënuñoo toog ñoom ñëpp di ko seetaanandoo, ndax waxi saay-saay kese la ñuy wax du début jusqu'à la fin, ay waxu ñaaw, waxu ñàkk worma. Yow boo amee tuuti kersa, mënoo toog di ko seetaan ak say waajur, alors que bu njëkk mun nga toog mardi jàkkaarloog RTS, famille bi yépp toog ñuy seetaanandoo benn film. Mais film bii nii kenn sañu koo toog ak say njaboot di ko seetaan mukk, ndax bu weesoo jëf yu bon yi ñu ciy véhiculer, acteurs yi ay kàddu yu ñaaw a ñaaw a ñaaw la ñuy génne seen làmmiñ yi. Te nag boo waxee ñu ne kenn gënuñoo gëm, koo wax ci ñoom mu ne la jullit laa, Baay Faal laa wala taalibi Cheikh laa. Mais métier boo mënti jël ci àdduna dafa laaj éthique balaa sax ñuy wax déontologie. Éthique mooy loo xam ni sa ngor ak sa dignité mooy loo ko, donte artiste comédien nga. Buñ la joxee rôle wala scénario, war nga demander lan moo làkku ci ginnaaw lii, ban message la ñu bëgg a jàllale. Malheureusement nag loolu acteurs yi wala actrices su tey yi duñ ci bàyyi xel. Ku ci ne ci ñoom bëgg siiw jaral na la lu nekk, ba tax rôle buñ la jox nga jouer te doo bàyyi xel ëllëg, ndax carrière surtout milieu showbiz dafa gàtt, te boo dul xalaat loolu noonu ci musiba rek ngay dugg, nga teg say njaboot gàcce. Déglu leen fii kenn ci ku marqué histoire téléfilm Sénégal, muy Ibra Italien, pour wal leen ni rek acteur wala actrice du lépp luñ la jox rek da nga ko war a jouer, ndax xamoo lan moo làkku ci ginnaaw.
Fi jël benn scénario. Tange, liñ ma fay ci scénario boobu. Tange, walis boobu xaalis bi bari na torop.
Ah ouais?
Bari na torop. Tange, loolu mën naa cee dund, samay doom dund ci, samay sët dund ci, ba samay sëtaat dund ci.
Est-ce que.
Tange, xam nga lan la ma scénario bi demandé? Dañ ma ne bon, sa jabar day génnee ci biir néeg bi, alors ñëw lal si jaadaam di julli. Bon, fekk man maa ngi doon jàpp ci biir, je suis un peu en retard, sama jabar moo ma xaw a gën a njaxlaf. Mais bi ma génnee ñëw fekk ko mu kàbbar ba tàmbali, damaa ñëw lal sama sijaada ci ginnaawam, ànd ak moom mu jiite ma, ma julli ba julli gi jeex. Alors mu door ma, mu waar ma. Après wax ma itam ne ma del teel a jóg, del nangam nangam, del nangam nangam. Tange, dëgg dëgg.
C'est pas musulman.
Ça c'est extraordinaire.
Gisuñu jigéen fu muy jiitee góor.
Jigéen du jiite góor.
Lu tax ñu bëgg a teg téléfilm boobu, scénario boobu?
Merci.
C'était pour combattre l'islam.
Où va le monde? Est-ce que artistes yi ñu ngi def attention?
Où va le monde? Non.
Parce que dafa am ñoo xam ne ñi xeex diine moo leen yëkkati.
Est-ce que je sais.
Xeex diine kese moo leen yëkkati. Te ñëw nañ ci artistes yi. En tout cas ma di ko yëgal sama mbokk artistes yëpp. Bii moom am naa ko, noonu laa ko rejeté. Te ña ko proposé, wax ma ko, sant ma ko, c'est des Sénégalais qui sont ici, ñoo xam ne kenn ku ci nekk mën naa laa yóbbu ba ca moom, ne la mu ngi nii, scénario baa ngi nii ak moom. Mais vraiment.
Parce que yow lan nga jiital mooy sa borom.
Donc déglu ngeen Ibra Italien, rôle bi ñu ko bëggoon joué loo tey amul àdduna ak li ci biiram, mais mi ngi dese ak ngorom ak dignitéem. Ay njabootam duñu dugg YouTube gis ni seen baay moo fi joué woon rôle bu ñaaw bii. Te rôle bi ñu ko joxoon noonu moom Ibra Italien pour mu joué ko, li ko taxoon jóg mooy ridiculiser diine l'islam. Tey am na ay acteurs yoo xamante ni ñoom nangu nañ ko def ci benn série bu ñuy woowee Madior ak Dior. Am na ci kenn ci acteurs yi bu ne góor mën na boole takk ay jigéen yoo xamante ni ñoo bokk ndey ak baay, ne diine l'islam nangu na ko, te xam na xel que ni loolu amul. Bu ngeen demee ci chaîne YouTube Oustaz Ben Omar Dieng, indi na ci tontu bu am solo pour ñi nga xam ni tuumaal ak sosal diine l'islam moo leen tax a jóg, jaaree ko ci ay série, juste pour wal leen ni am na ay production yoo xamante nii seen mission mooy yàq société bi, waaye itam saboote suñu ngëm-ngëm yi. Moo tax dañ ci profité pour gërëm nitu diine yi nga xam ni ñoo ngi bay seen waar ci leen Yàlla may, doore ko ci Oustaz Ben Omar Dieng bi ñu leen limal. Mi ngi def liggéey bu am solo à travers chaîne YouTube am. Ñun en tout cas bokk nañ ci ñuy jariñu ci njàngaleem. Heureusement am nañ ñu mel ni ñoom ñuy corriger defkatu ñaawteef yi nga xam ni ñi ngi làkku ci série yi nii ngir ridiculiser diine l'islam. Boole ci aussi di gërëm Mame Matar Gueye bu ONG Jamra. Partagé woon nañ ci suñu page Facebook seen communiqué bi ñeel yenn série yi. D'ailleurs Jamra décidé na wër bépp këru diine ci biir réew mi ngir présenter leen agenda bi nga xam ni jaami seytaane yi ñu ngi ko bëgg a dawal suñu réew, en complicité ak producteurs sénégalais yi nga xamante ni ñooy def série yu bon yi, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Donc Jamra aussi ñu ngi leen di delloo njukkal ci xeex bi ñuy xeex ngir protéger valeur, xeex gi ñuy xeex ngir jële fi mbon, xeex gi ñuy xeex itam ngir alerter autorité, alerter waajur yi. Vidéo bi tey, comme que ci wàllum série yi la, dañ koy jeexale ak benn message bu am solo bu Demby Fall, di artiste comédien marqué histoire du théâtre Sénégal. Mu lancé benn message bu am solo pour acteurs yi tey yi nga xam ni célébrité wala xaalis jaral na leen bépp ñaawteef ak mbon bu ñu leen jouéloo ci benn série ñu def ko, te duñu sóoraale benn yoon ëllëg. Donc dañ koy jeexale ak message yu Demby Fall bi, di leen di daje beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.
Ci 15 minutes fay nañ ma 45 millions, ma saaga kooku. Benn boîte la bu nekk yang-yang.
Lan lañ la doon joué loo?
Pardon. Ma saaga seen. Tey du samay doom a ngi di gàddu di dox. 45 millions jar na ko. Samay doom yi tey maa ngi di xool di gis la ni suñ papa nekk ni la meloon. Non, non, samay doom zéro faute, amul luñ ma mën a waxal. Du ma naan, du ma tux, musuma dugg kaso, musuma tooñ. Ma ñëw, ñu jël ay xale jigéen simmi leen yu xees pecc rafet jekk. Dama doon ree sax, dama doon ree sax. Mag wëlbatiku ni waa ji lii fi ma indi mooy fan. Ma ne ko lii sama diina bëggu ko, xoolatuma leen ndax yaramu nan lañ def. Ma ni ko lii lu ma seq ñoom ñun ma noonu da ngay raay rek di ree. Lan laay raay? Yang-yang fu ñuy wax yang-yang yàgg na lii de. Yàgg na yang-yang benn boîte ba booy dem Blaise Diagne bi. Bay jàdd di dem Sandaga. Benn boîte la léegi.
Ñi la bëggoon a def loolu ay producteur lañu wala lan lañu?
Du sama benn xarit ak benn promoteur ñoo ma woo wax ma ko. Man leen non, non, non.